Xibaar yi ci RFM.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, benn waxtu jot na, ñoo ngi leen di nuyu, bisimila ci xibaar yi. Mbiru Ousmane Sonko, cour de justice bu CEDEAO da ci doon addu tey jii 17 ci weeru novembre lay wax ndax mën na ci addu am déet. Tey nag avocat yi nga xam ñoo nekk ci état bi sàkk woon ñu dàq ko ba jëmi jamono, waaye juge bi daal di leen ko lànkal. Mbëkk meek jee yi muy jur ca Jalakota, gox la wu nekk ca Tambacounda, ñetti ndaw ñoo fa faatu, ñàkk seen bakkan ba ñu bëggee wutali fële nga xamante ni moo du Espagne. Néewub ki njort ni borom ñaari tur yi la te nekk sulli woon ko ca Kaolack ba noppi daal di ko taal. Waa ànd sàmm jikko yi section ba ca Kaolack nee ñu képp koo xamante ni jog yoon teg na la loxo ci mbir yi, li ñuy sàkk mooy ñu bàyyi la ci ni mu gën a gaawee. Xibaaru bitim réew daan ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Malal Diagne Junior, jeexalee li ci yéene kay ñu ànd ceek Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Fama John.
Ci kàddu gi technique Abdoulaye Diop. Dañuy tàmbale ak mbiru Ousmane Sonko. Tey ji cour de justice bu CEDEAO nekk fële ca Abuja doon ci àddu, waaye nag li ñu wax mooy 17 ci weeru novembre gii la ñuy xool ndax ñoom cour bi le war nañoo wax ci mbiru Ousmane Sonko am déet. Ci nag atte bi nga xam te ne mi ngi doon am tey, avocat yu Ousmane yu état bu Sénégal bi ñu jëlee kàddu dañu doon sàkku ñu dàq ko ba jëmi jamono, waaye juge bi da ko gàntal. Ñu ànd ceeg ki nga xamante ni moo di Anna Rocha.
Gannaaw coow bu ndaw bu juddu ci ndoxteelu audience bi, juge bu cour de la CEDEAO daal di nangu ne ki di Juan Branco mën naa layool ci audience spéciale bile, daal di nee na noone demande bi tukkee woon ci état du Sénégal ngir ñu daal di récuser avocat étranger yu Ousmane Sonko yi. Ñi layool Ousmane Sonko ñoo njëkk a jël kàddu gi. Moom avocat franco-espagnol bi di Juan Branco wax na diirug 10 simili, daal di sànni xeer nguurug Sénégal, ñaawlu li ñu tas parti Pastef, ñaawlu li ñu teg loxo Ousmane Sonko ak yeneen i nit ñu ñu jàpp ne ay prisonniers politiques lañu. Di fàttali itam dogal bi nga xam ne moo tukkee woon ci juge bu Ziguinchor ak dogal bi tukkee ci Commission électorale nationale autonome du Sénat. Juan Branco nee na am na yaakaar ne ci loolee yépp cour bi dina jël dogal bi war ne mën naa gëstu li ñu sàqu ci moom, maanaam dañoo salfaañe ak yelleefu Ousmane Sonko. Maître Ciré Clédor Ly bokk ba tey ci collectif avocat yu Ousmane Sonko yi daal di jëlaat kaddu gi ci ginnaawam, nee na mbir mi nag dafa jàmp ndax 3 semaine dong moo des laata ñu arrêté parrainage bi. Li jàmp kon élection présidentielle gi ñu dëgmal. Avocat yi layool nguur gi daal di ci andi tontu ne du dëgg, processus parrainage bi presque dina wëy ba weeru décembre, amul kon dara lu fi jàmp, surtout que na mbir mi mu ngi ci kanam justice bu Sénégal. Daanaka sax recours bi nga xam ne moom la avocat yu Ousmane Sonko jébbal Cour suprême bi war nañ ci amal audience gën kaa yéex semaine bi ñu dëgmal. Loolee waral ñuy sàkku ci cour de justice de la CEDEAO mu daal di rejeter requête bi nga xam ne moo tukkee ci avocat yu Ousmane Sonko yi. Juge bi nee na fileeg 17 ci weeru novembre gi ñu nekk dina ci joxe dogalam.
Jërëjëf Anna Rocha. Dañuy des ci wàllu yoon ak mbiru Ndeye Fatou Fall, ñu gën koo xam ci Falla Fleur ci réseaux sociaux yi. Moom nag te ci suba yoon da ko teg daan, nee na da doon jéem a génne ab këyit woo xamante ne da ci ŋàññi administration pénitentiaire. Kon nag benn weer la ñu ko daan, waaye nag 10 fan rek da ciy tëdd. Mu mel ni nag peine boobu tëdd na ko ba noppi, kon moom Ndeye Fatou Fall dina ñibbi ca këram. Ca Kaolack, waa ànd sàmm jikko yi section ba fa li ñuy sàkku mooy ñu bàyyi képp koo xamante ni da nga laale ci mbiru ki ñu ne borom ñaari tur yi la te ñu sulli woon ko daal di koo taal. Ñoom ñooñu nag nee ñu nañu génne képp koo xamante ni jàpp nañ la ci ba li ba noppi nag ñuy sàkku ñu criminaliser wàllum borom ñaari tur yi. Ñu déglu ci Khadim Wilane, secrétaire général section ba, ca micro Fatou Mbow.
Ànd sàmm jikko yi section bu Kaolack di sukkandiku di wane ne lii nga xam ne moo xew Kaolack 28 di guddik samedi di weeru octobre 2023, fi yëf yi toll kenn yéene wutoon mu toll fa ngir ni Yàlla terale doomu aadama. Loolu nag ci la ñuy sukkandiku di fàttali ne lii xew responsabilité la boo xam ne dinañu joxoñ baaram nag état pour mu solo lool ci sunu état ngir bañ nag lu mel nii amaat ci sunu réew. Moo tax ñu ngi sukkandikuwaat ci xew-xew bii nga xam ne moo xew fan yii passé ci Kaolack, di fàttaliwaat état sunu bëgg-bëgg ñun sénégalais yi ngir ñu criminaliser li nga xam ne mooy homosexualité. Kon sàkkuteef googu ñoo ngi continuer di ko sàkku ci sunu État jàpp naa ne nag état boo xam ne day déglu peuple am, di bàyyi xel population am, war na di bàyyi xel seeni càkkutéef. Te li bokk na ci càkkutéef gi nga xam ne rëy na lool ci Sénégalais yi, rëy na lool ci ñi nga xam ne ñoo dëkkee réewu Sénégal. Ci loolu nag ci la ñuy sukkandiku ngir bañ yëf yi di gën a yegg fu mu warte yegg. Ñuy sàkku ci sunu état, ñi nga xam ne téye nañ leen ci xew-xew bi, ñu maase ñëpp bàyyi leen, turu askan wi, turu àndu sàmm jikko yi. Kon ñoo ngi feddaliwaat sunu wax, di ñaanaat sunu état mu criminaliser homosexualité ngir lii bu mu amaat ci réew mi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wàllu mbëkk mi la ñuy waxtaanee ca Dialakoto, gox la wu nekk ca Tambacounda. Foofe nag ñetti ndaw seen at matagul 35 ñoo ñàkk seenu ko bakkan. Dañoo bëggoon a wutali Europe jaarale ko ci géej gi. Ñoo ne ceeg Pape Ousseynou Diallo.
Tiis ak naqar ñeel na dëkk bi nga xam ne moom mooy commune bu Dialakoto, nekk ci région bu Tambacounda, ginnaaw ñett xale yu fa dëkkoon nag bëggoon dem fi nga xam ne moom mooy Europe, ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci biir géej gi. Kii di premier adjoint au maire bu commune boobu nag nee na xale yi seen at mi ngi tolloon ci 17 ba 35. Dañu jóge woon Dialakoto nag bëggoon dem fi nga xam ne moom mooy Europe. Maa di dansu.
Ñu informé sunu doom yi, ñett ci ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci géej gi. Nouvelle boobu moo ñu arrivé ci suba vers 5 heures, 6 heures du matin la ñu informé. Xale yi fii lañ jógee Jalakotto, fii lañ jógee di bëgg a dem Espagne. En général jeunes yi gaan dañuy jékki-jékki rek ñuy faatu, parce que nga tere leen, nga ñàkk tere leen, dañuy dem rek. Non, amul jigéen, ay góor lañ.
Diggante mag Tambacounda toll ci 70 kilomètres. Dialakoto nag nekk na benn zone bi nga xam ne dafa bëri li nga xam ne moom mooy émigré, ba tax na rek ci région bu Tambacounda ñoom ñoo fa ëpp. Ñu jàpp ni nag fu mu toll ni nag ñi ngi nemmeeku ay dem ak dikk ci ay doomu aadama ngir dëfal wala jaale ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen ñetti doom yooyu ci biir géej gi. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, RFM.
Wàllum njàng meek njàngale mi la ñuy waxtaanee. SAES, syndicat autonome bi boot jàngalekat yi nekk ci daara yu kawe yi, li ñuy sàkku mooy ñu ubbi ci nu mu gën a gaawee université Cheikh Anta Diop, boole ci nag daal di tàmbaliwaat cours yi. Section UCAD ba fa nag tey suba amal nañu ab doxub ñaxtu bu ñu jeexalee ci kanamu rectorat bi. Njaraw Mbeng mooy chargé de revendication bu SAES ci micro Boubacar Dieng.
5 weer dafa doy, dafa doy ci 5 weer yoo xam ne UCAD génn na ci jàngale dëgg te muy jàngale teewaay. Dafa doy ndaxte toogaay bu yàgg boobu li mu yàq ci lu baax, rawatina waxtu jàng bi, dafa jégg dayoo. Dafa doy ndaxte ci 5 weer yooyu sunu njiit yi ci laam-laame la ñu nekk ak def lu leen neex. Amul benn pexe bu jib ngir ñu tàmbaliwaat jàng bi. Ñu bàyyi góom bu mag bu ñëpp di gis, donte coordination SAES campus Dakar artu na leen bu yàgg. Lu gën a métti ci lii yëpp mooy mënatuñu di bàyyi saa su ne sunu xel ci jëf ju ñaaw bi ay samba booy def UCAD le 1er juin 2023. Étudiants yi, mbir mi leen dal jaaxle nañu te ragal na ak tiis ci atu jàngale bi amul mucc. Ci biir loolu, coordination SAES campus Dakar dina taxaw temm ba li ñu bëgg ñu am. Nañu booloo loxo ak loxo, ñun ñëpp dinañu def ba suñu njiitu université bàyyi ñu delluwaat jàngale ci teewaayu ñëpp. Ñu ngi fàttaliwaat njiitu UCAD yi bépp matuwaay boo xam ne jël nañ ko. Jot na ngeen taxaw suqaliwaat sunu jàmbaar ji muy UCAD nekk ci njàqare, te li ko mën a wéral mooy fexe ñu ubbiwaat ko nu mu gën a gaawee ndax ba bañ ci xaar dara ci kaw ci kanam. Xeex bi ñu koy def nur ñu ubbiwaat lu gaaw jàngale bi ci teewaay.
Niki Dakar ca Ziguinchor, ñoom it amal nañ fa ab doxub ñaxtu. Ginnaaw loole nag sàkku nañu ñu ubbiwaat ci ni mu gën a gaawee kon SAES, ba noppi nag sàkku ci nguur gi ñu dëppoo ak accord yi nga xamante ni xaatimoon nañu ko. Alexandre Coly mooy coordonnateur SAES bu nekk ci université Assane Seck bu Ziguinchor. Ñu déglu ko ci micro Lamine Ba.
Gouvernement bi dafa lànk naan du ubbi université. Loolu wax dëgg tegu ko fenn. Maanaam suñu jëlee fii suñu université, 8 ans ñu ngi daw ci ay chantier, mënul fexe ba pare. Mais état bi dafa doon ne jàng si leen te dañ ko doon respecté. Mais fu ñu toll nii, lan la ñu seetlu mooy pour ay affaire politique, état bi nee na dafay fermer université yi. Looloo tax SAES jël décision bëgg quand même que conseil académique bi ñëw woote pour ñu ubbi université yi, xale yi ñëw jàng. Loolu moom duñ ci xool leneen. Il faut ñu def ko nu mu gën a gaawee, xale yi ñëw jàng. Boole ci tamit dafa am ay recteurs yoo xam ne jamono bi nu ñuy doxee ak nu ñuy waxee, il faut ñu xoolaat ko.
Ndaxte politique bu metti xajul ci biir université. Te recteur wala dugg ci yooyu. Donc moo tax il faut recteur yi xool lan la ñu mën a def pour mën a woote ñu waxtaan ubbi université bi nu mu gën a gaawee. Beneen problème bi mooy fii dañu am suñuy nawle enseignant yoo xam ne tey xëy na génn nañ àdduna, bàyyi fi seen njaboot. Mais seen njaboot yooyu dafa am ay prestations yoo xam ne war nañ ko yor, war nañ ko am. Mais gouvernement bi day toog ay at du leen ko jox. Beneen bi mooy université yi nañ ko ubbi nu mu gën a gaawee.
Benn waxtu tegal 12 ca Njaareem, ñu wéy ci xibaar yi.
RFM, rajo askan wi.
Wàllum politique la ñuy waxtaanee ca Diourbel. Ki nga xamante ni moo nekkoon maire commune Ngoye, nekkoon nekk ci gox boobee, léegi nag dem na ci Mahammed Boun Abdallah Dionne. Ci noonu nag kon la wan ginnaaw ñii di waa Alliance pour la République. François Fall mooy turam, daal di taxawal ab mouvement tuddee ko Sop ant àndandoo liggéeyal askan wi ak militant um. Ñu déglu, ñu ànd ceeg Alimatu Sarr.
Ci kàddu yi la askanu Ngoye di wane seen cofeel ci gannaaw ka fi nekkoon maire ba di François Fall.
Ñu jàppale ko rek, fu mu jàpp ñu jàpp fa, ndax gor la te man gor laa.
Mën nañoo luye ñëpp nag, mais mënuñoo luye ay doomu aadama. To gis ngeen li fi xew tey. Bu ma yóbboo ne la turu maire sortant moo fi nekk, waaye François du maire sortant, ndax incha Allah rabbi am na fu ñu teg suñu tànk, mooy delloo ko ci seesu maire ba mu nekkoon, incha Allah rabbi, ci kattanu Yàlla. Fu François jëm fa lañ jëm.
Moom mi doon fi ànd ak Macky Sall fii ci Mbayar, daal di jóge APR, taxawal ab mouvement bu ñu tuddee Soppante liggéeyal askan wi. François Fall ne rek dafay jàppale candidature bu Boun Abdallah Dionne jëm ci présidentielle bi.
Boun Abdallah Dionne premièrement mooy candidat bi nga xam ne moo ñu talal loxo. Ah, ku la faale nag nga faale ko. Beneen point bi mooy Boun Abdallah Dionne bi mu nekkee premier ministre, ku ne xam ne liggéey bu rafet bi mu liggéey ci Sénégal sans bruit, kenn déggu ko ci njuuj njaay, kenn déggu ko ci wax ju ñaaw. Kon kooku bu ñëwee ne day talal loxo waa Sénégal pour ñu jàppale ko, ñun de kontaan nañ pour ànd ak moom. Lépp lu ñu jaral ak lépp lu ñu ci mën, incha Allah dinañ ko def pour jël commune Ngoye dégg ko ci loxo Boun Abdallah Dionne.
Moom François Fall di wax mbir mi li ko waral nga xamante ni mu ngi jógee ci ñàkk considération gi ñu teg ci kawam.
APR man maa ko samp fii Ngoye, nekkoon conseiller Dekkal Ngor, nekk maire en 2014, nekk membre du HCCT, mais yooyu yëpp Yàlla dafa dogal ñu dindi ko ci sama loxo. Ñeneen ñi ñu ko jox nag, ñi ci ëpp sax ay transhumants lañ. Xam nga ne loolu ñaaw na. Ça veut dire que tey Benno Bokk Yaakaar man surga laa fa, comme surga laa fa nag faaleetuñ ma. Responsable yi nekk ci département Diourbel sax du ñu am réunion mukk ba woo ma.
Ñu jógee ci village yi fi nekk, askanu Ngoye ne taxaw nañu jëm ci parrainage bi ni rek daañu élire kii di Mahammed Boun Abdallah Dionne, juróomeelu président wu Sénégal. Alimatu Sarr, Diourbel, rajo Futurs Médias.
Fu soriwul foofee Alimatu Sarr, dañuy dem ca Touba. Plus ñu responsable yu bëri yu coalition Benno Bokk Yaakaar jóge nañ fa dem wutali UPD bu Birima Mangara, newoon fi ay jamono ministre, jamono ji nag nekk candidat ci élection présidentielle 2024 yi. Ku ci mel ni Madické Dieng, nekkoon fi député bu Parti démocratique sénégalais, Aïda Gaye, général Diène Gueye ak ñeneen ñoo xamante ne nee ñu ci biir Benno Bokk Yaakaar daanaka ku ma am ndey ku ma amul ndey moo fa nekk. Ñu déglu ci Madické Dieng moomee ci micro Pape Balla Gueye.
Plateforme bi di plateforme bu yàgg, di bu yaatu, mais nag man nekk APR mënuñoo fexe ba reconnaître plateforme bi. Kon tey dama leen di xamal ne attention nag, APR su fekkente ne am nañ ab tiitukaay wala ñu ne ñoom dañuy politique wala xam nañ ñuy politique, image bii tey buñ tëddee duñ nelaw ñoom. Image bii ngeen fi gis te xam ngeen bu baax a baax département bi, kenn du leen ko jàngal, ndax mbojo mbojo lañ fi andi wala ay nit lañ fi andi. Ñun duñ wax ak mbojo mbojo de, dañoo yor ab lonkaan ak roq la, dañuy lonk di andi, waaye roq bi day roq di delloo. Ñun bëgguñoo ànd ak kuy tricher. Képp ko fi ñëw na la Birima ñor, na la sëñ Abdou Karim ñor, ñu ànd liggéeyal Birima, Birima Mangara président 2024. Loolu lañ gëm, ci dynamique boobu la ñuy dox. Kon nañ leen takku, am jom, am fulla, am ngor, te xam ne as gor kàddoom moo koy yeew.
Ñu waxtaanee ñi nga xamante ni ñoo bokkoon ci Sénat, commission bi nga xamante ni mooy saytu élection yi ni muy jaare yoonam déet. Ginnaaw bi ñu leen jëlee ci foofu ñu nekkoon lu des 6 weer ci élection présidentielle yi, laaj bu sampee ndax président Macky Sall dafa violé protocole additionnel bu CEDEAO. Mu Ndiaye Cissé ñi déedéet, moomee mooy président ONG 3D. Ñu déglu ko ak Mohamed Ali Moba.
Dem seeti ay protocole additionnel CEDEAO dafa sori, parce que protocole bi dafay wax ay modification warul am ci loi bi bu mag te acteurs politiques yi déggowuñ. Fii amul problème mu modification ou loi, parce que laaluñu loi au Sénat, laaluñu dara. Lan la ñu def? Décret la. Décret bi moo méngoowul ak loi bi. Te lan la décret bi def? Dafa violer donc L4, article L4 bi wax ne Sénat ku fay bokk waroo féete fenn, waroo politique. Ñu gis ne dafa am kenn ci ñi nekk ci Sénat bi bu ñu nommé ku musa far Ku bokk ci politique muy Cheikh Awa Balla Fall. Loolu mooy problème bi benn bu njëkk. Ñaata Sénégalais ñoo fi nekk ñu bokk ci réew mi, am xam-xam, seen loxo set, politique ñu war a mën a jégal jël Sénat, dugal leen Sénat? Lu tax ñuy jël koo xamante ne buñ ko fa dugalee coow am? Je crois que président Macky Sall warul soxla loolu. Beneen bi mooy Sénat dañu ne L7 ñi fa nekk, buñ leen di renouveler, duñ leen dindindoo ñoom ñëpp, dañuy koy dindi au tiers, maanaam par ñeent ci 12 yi. Tey ñu dindindoo ñëpp. Ñaari problème yooyu surtout moo ci gën a am solo. Beneen bi mooy moment biñ ko defee, moment bi nga xamante ne dafa am bras de fer entre Sénat ak DGE, nga jël ci ndogal bi ci ñoo xam ne waroon nga leen renouveler. Ñoom ñëpp xam nañ seen mandat jeex na, nga waroon leen renouveler lu mat 3 at, defoo ko, nga toog ba léegi def ko, mais day indi xel mu tey. Loolu mooy problème bi am ci décret bi.
Ca Kaolack, waa Aar Suñu Moomeel ni seen xel tey na. Li ko waral moo di yeex bi ñu yeex ci fixé njëgu gerte gi ci campagne de commercialisation bi nga xamante ne jamono ji mi ngi am. Bu ñu sukkandikoo ci président bi, njëg li nag dañ ko war a fixé mu toll ci 140. Bassirou Ba sàkku ci gouvernement bi nag ñu jégalu ñu amale élection représentativité syndicat yu jëm ci wàllum éleveur ak agriculteur. Ñu déglu Bassirou Ba, président mouvement Aar Suñu Moomeel, ci micro Fatou Mbow.
Daaw ñëpp xam nañ campagne bi, date officielle bi mu ngi nekkoon le 21 novembre. Bu ñu toogee ba jamono bi dégguñu dara, dañuy am jaaxle. Dégguñu ku ñu wax ne ñu ngi ciy waxtaan, gisuñu ko, ñun moom xalaatuñ ñu woo. Loolu nag ñu am ay leeral yu ñu ci bëgg a def, di ko wax képp koo xam ne baykat nga, suñu responsabilité la ñuy jël. Tax ñuy wax ne ñu ngi wax état wu Sénégal ni muy organiser ñii di jàngalekat yi ci seen syndicat yi, ci représentativité yi ñu am, ñu def ko ci kuréel yi nga xam ne ñu ngi wax ci sàmm mi ak mbay mi, ñu natt ñu ba xam kan moo ëpp doole ci dëkki kaw yi. Bu boobaa xëy na loolu dina dakk. Te ñii nga xam ne ñoom la ñu wax ne ñoom dafay état teg pour ñu war a joxe prix bi, ñun reconnaître wuñ leen, te amul benn baykat boo xam ne am nga fa représentant muy waa Seignan. Mu doon lu ñu jaaxal. Fii ñuy waxee ak yéen tey, prix gerte mu ngi ci 70 jàpp 90. Kon baykat yi commencé nañ déjà di jaay seeni gerte. Loolu nag ci li ñuy wax état wu Sénégal ne xamuñu ci lu ñu nekk, yëguñu baykat, faale wuñu leen, ba tax lii moo am njeexital. Réew mi xale yépp génn nañ fi ndax ñàkk yaakaar, te première yaakaar mbay mi la woon ak sàmm bi. Loolu nag dafa concerné ki bokk pouvoir ak kii opposé. Ngeen wax ci mbay mi, ñu xam prix yu gerte bi ñaata la, ubbi frontières yi, ñëpp ñoo ñu jënd si ko. Soxla nañu suñu carte électeur, foofu ñu xam li ñu bëgg mooy lan. Prix gerte ren manta manqué 140 dërëm ci réew mi. Loolu nag fulla ak fayda moo koy may ñi nga xam ne mooy baykat yi.
RFM bitim réew.
Xibaar bitim réew, ñu ànd ci ak Georges Déthié Diop. Georges, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama.
Dañ koy tàmbalee ca Guinée. Bilan opération commando ba ca prison ca Conakry yi xam nañu ko.
Parquet bi xam ne tey ci suba ni gën kaa tuuti juróom-ñeenti nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan, bokk ci ñett ñi songoon prison boobe ak ñeent ñi nga xamante ne ñu ngi bokkee ci takkideer ya. Juróom benn yeneen nit ñoom ñu ngi leen di faj ci l'hôpital ndax dañoo am ay gaañu gaañu yi nga xamante ne ab bal moo ko waral. Samedi nag ay nit ñu yoroon ay ngànnaay ñoo duggoon ca kaso ba génne ki nga xamante ne mooy Moussa Dadis Camara ak yeneen ñetti nit ña nekkoon ca kaso ba. Leeral yeeg Soda ci am.
Ñi loru ci congo googee nag bokk na ci ñeent membre force de sécurité ak ñaar ñoo xamante ni ci ab ambulance lañ newoon na, mu di sax ay civil. Bu ñu sukkandikoo nag ci bilan bi nga xamante ni bu provisoire la ba léegi te procureur général Yamoussa Konté fësal ko ci ab communiqué, ñett ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo ci daal di ñàkk seen bakkan, dañoo jàpp ni ñu bokkoon ci ñu doon amal cong gi la. Membre commando yi nag ñoom ci samedi gi ci teel lañu daal di attaqué prison bu nga xamante ni mu nga ca biir capitale bu Guinée, daal di fay jëlee ki nga xam ne moo di Moussa Dadis Camara ak yeneen ñetti prisonniers. Ñoom ñeent ñooñee yépp nag dañ leen di joxoñ baaraamu tuuma ni ñoom ñoo amaloon boom ga nga xamante ni ay nit ñàkkoon nañ ci seen bakkan ci atum 2009, jamono ja Moussa Dadis Camara di jiite. Ñett ñi nag bokk ci moom Moussa Dadis Camara moomee, ca bés ba nañ leen daal di tegaat loxo, waaye nag fi mu nekk nii dese naab leer ndax dañu doon jéem a daw wala dañ leen a jàpp comme ni ko seen avocat yi di waxee. Ñeenteelu nit bi nag nga xamante ni moo di Claude Pivi, moom ba léegi nag kenn gisu ko, dafa daal di daw. Procureur général bi nag ci ab communiqué daal dinay wax ni lancé na ay poursuites contre Moussa Dadis Camara ak yeneen ñett co-détenus yooyu nga xamante ni liñ leen di toppee bokk na ci booma ay membre force de sécurité ak homicide involontaire. Moussa Dadis Camara ak 10 responsable militaire ak gouvernementaux, ñoom depuis 7 atum 2022 ci weeru septembre ba léegi ña ngay wuy ji ca kanamu tribunal. Fi mu nekk nii nag lu toll ci.
Ci 156 doomu aadama nañu daal di faat ak ay téeméeri nit yoo xamante ni jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Ci loolee sax ñu wàññi ci 109 soxna yoo xamante ni dañ leen a violé, bu ñu sukkandikoo ci rapport bu commission d'enquête bi nga xamante ni ONU moo ko mandaté.
60 militaire ak i agent pénitentiaire licencié nañ leen ci mbir moome, mbirum évasion boobe. Li waral lu ni mel ci kadduk njiital junte guinéenne bi di colonel Mamadou Doumbia, ñu ne daal dañoo sàmmontewul ak la nga xamante ne moo di doxalin ci seeni liggéey.
Dañuy dem ca Cameroun. Lu néew 20 nit ñàkk nañ seen bakkan ci ab attaque bu fa am.
Ceew coow ngaa ngi am tey ci suba, ay nit ñu yor ay ngannaay ñoo sox ay nit ña dëkkee ca diwaan googe jamono ji nga xamante ne ñuy doon nelaw. Chef administratif bu division environnante bu Maniou moom nee na ñooñee dañoo lakk sax ay kër foofu noonu. Juróom benn nit dañ leen yóbbu ca l'hôpital. Ñi nga xamante nag ñoo di takki der yi ñu ngi càmbar diwaan ga. Benn groupe nag revendiqué gul attaque boobee. Ca Cameroun ba léegi, Paul Biya di fête 41 at wa nga xamante ne mu ngi ci boppuk nguur ga foofu ca Cameroun boobu ba léegi. Ñu koy fête nag, partem di ko fête. Paul Biya mu ngi egg ca boppuk nguur ga 6 fan ci weeru novembre atub 1982. Mu wutu woon Amadou Ahidjo mi jóge woon ca boppuk nguur ga ndax mbirum wër gi yaram, gannaaw bi mu fa defee 22 at. Moom nag, moom Paul Biya moo nekkoon premier ministre am biñ ko mujjee gis nag publiquement. Moom Paul Biya, weeru juillet la woon ci ab sommet bi amoon diggante Russie ak Afrique te amee woon Saint-Pétersbourg. Moom Paul Biya am na 90 at. Ca Soudan, lu ëpp 20 civil la ñu faat démb ci ab obus bi nga xamante ne moo daanu ci ab marché ca Omdurman, ab banlieue bi nga xamante ne muy jege capitale ba di Khartoum. Bilan ba nag, ña ko xamle ñoo di benn ONG di comité d'avocats pro démocrate mi nga xamante ne ñoom ñooy siiwal victime ña nga xamante ne victime civile yeeg ak ni ñu samontewul ak yelleefu doomu aadama ci xeexoo ba am foofee ca Soudan. Benn source médicale xamle ne barke démb 15 civil gën kaa tuuti ñoom lañ faat, ay obus ñoo wàcc ci seeni kër ya foofu ca Khartoum 15 fan ci weeru avril ba léegi nag. Guerre bi dox diggante l'armée bi nga xamante ne général Abdel Fattah al-Burhan moo ko jiite ak ñi nga xamante ne ñoo di force de soutien rapide di paramilitaire yu général Hamdan Daglo, lu ëpp 9000 doomi yaadama ñàkk nañ ci seeni bakkan.
Dañuy jeexale ca guerre ba ca Proche-Orient, mel ni Israël songatina, ay téeméeri bakkan rot nañ ci.
Ministère de la santé bu Hamas ne lu ëpp 200 doomu yaadama ñoo ca ñàkk seeni bakkan ci cong yooyu nga xamante ne amel nañ ko ci guddi gi. L'armée bu Israël ne nag def na ay cong yi nga xamante ne cong yu am solo ci guddi gi, ay frappe yi nga xamante ne nee nañ danañ ko wéyal ca Gaza. Ñeenti nit bokk ci même njaboot bi nga xamante ne ab taskatu xibaar libanais moo ko jiite, ñetti gone ak benn jigéen la ñu faat ci ab frappe bu Israël jëmale woon ci seeni woto ca sudug Liban. Jamono jooju nag, chef bu diplomatie bu Amérique di wéyal tournéem ca Proche-Orient gannaaw bi mu demee Irak. Moom Antony Blinken ñu koy xaarandi tey altine ca Ankara, mu fas yéene fa dajeek naataangoom bu Turquie. Démb bu dimanche nag, ab ndaje ak Recep Tayyip Erdogan dañoo jàpp ne sax du mënatee amati, ndax njiitu réewu Turquie dafa xamle woon ne day wéyal na mu ko bëggee woon tukki ba nga xamante ne mu ngi ko fas yéene woon amen ca province.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Ay waxee nasaxa xandang loola buñ ci mënee njàngat dafa di luy delloo ginnaaw footballu Sénégal bii, ndax amoon na yeneen i ponk yu gënoon am solo buñ sukkandikoo ci jàngatu journaliste bi ci Demba Varor yi ñu waroon taxaw temm ngir fa saafara ko, lu dul di tëj ay pàkk, ndax ay pàkk moom matewu fi ba ñu tëj yenn yi. Demba Varor ak Soda Thiam.
Booy jël décision, da ngay toog nga càmbaar ko ci lépp, nga xool ndax moo gën pour le développement de la discipline, pas mu nekk ay règlement yoo xam ne pour cognasse équipe la. Déedéet, loolu buñ koy def moo tax ñun Afrique ñu tardé, parce que souvent au lieu ñuy jël li nga xam ne c'est pour le bien de la majorité, déedéet, dañuy jékki saay rek ñaar wala ñetti nit kaas vraiment ñu pour ñu cognasse kenn. Ndax man jàpp naa ne loolu la décision bi, c'était pour cognasse kese, mais du woon priorité, ndax boo nee ñii waruñu recevoir ci centre yi parce que seen centre yi c'est pas aux normes, mais kon da nga koy élargir, ndax est-ce que stade yi ngi leen di wax ñoom pour ñu dem recevoir, est-ce que stade yooyu noonu sont aux normes?
Ngalandou n'est pas aux normes, Iba Mar Diop n'est pas aux normes, et pourtant dañuy continuer di fa jouer. Problème yi amoon daaw ci saison bi, ndax boo toogee nga naan yow da ngay def bilan bay jël ay décisions yu bees, da ngay xool li nekk priorité. Man, pour man, priorité ligue bi instant bi mooy xool naka lay mën a def ba calendrier wu mu koy mën a respecter, parce que perturbation calendrier wu Sénégal day andi jafe-jafe yu bëri. Beneen bi mooy priorité bi mooy violence bi am ci stade yi, te stade yi am violence, wax dëgg fa Yàlla, mosoo ci déplorer violence Jàmbaar wala Génération Foot.
Coow laa ngoogu. Kon Génération Foot tey jii dañoo war a dem football yi ca Thiès, ndax loolu leen waa fédéral, waa ligue professionnelle bi gàll ñu war fa dajal ak Gorée. Waaye ci xabaar yu nu for ci ñuy nekk ci kilifteefu Génération Foot, duñ dem, ndax ñoom nee nañu alxamis jële nu wees wala ajuma ji nu weesu bind nañu bataaxal waa ligue professionnelle bi, xamal leen ne ñoom duñ dem football yi foofu ca Thiès, ndax loola dëppoot ak ñoom li nu gëm. Kon jongante boobu war a dox diggante ñoom waa GF ak waa Gorée, njort na ne du am. Suba daanu ko tëj. Wakaam mooy daje ak Teungueth FC.
Année Jeux olympiques 2024 ak 2026, comité olympique bi mi ngi waajal.
Ñii ngi ci Saly, demoon foofa waxtaan ak seen ay ñooñ, xool tam liggéeyin fa sumb fan la toll. Bu nu sukkandikoo ci Ibrahima Wade mi yore comité ba, nee na am na programme yu ñu nas ngir mën a waaj bu baax a baax Jeux olympiques de la jeunesse yi war a am 2026 ci réewum Sénégal. Loola mu ngi ko wax ak Ndeye Dieng.
Projet yu mag yi nga xam ni ñoom ñoo war a mën a tax ñu Sénégal mën a dalal gan yi ci anam bu mucc ay continuer, muy lépp lu jëm ci wàllu université bi Amadou Mahtar Mbow. Nga hôtel yi itam, booy xool Sénégal boobu ba tey, projet hôtelier yaa ngi yokk. Transport bi ak mobilité bi, gis nañ ni train express régional bi non seulement pare na, mu ngi daw, waaye phase extension bi nga xam ne ñun xalaatuñ ko woon sax yegg ba aéroport dana pare. BRT bi tam nga xam dana mën a tax ñu mën a yeggale athlètes yi ci yenn bërëb yi mu mel ni stade Iba Mar Diop wala Tour de l'Œuf. Ñu ngi ci vraiment tey ji nekk na une réalité. La nga xam ne nag ci la ñu jublu léegi mooy projet yi nga xam ni dañoo choisir ni jeux yi du am tabax bu bees, waaye nag am nañu droit, sañ-sañ, ñun sportif yi ñu ñoŋal suñu bërëbu sport yi nga xam ni tey jii booy xool état bi ñu nekk dëgg-dëgg, ku gis stade Iba Mar Diop xam ni fa ñuy football nawetaan ak fa Jaraaf di recevoir. Tey jii boo fa gisee piste d'athlétisme ba fa nekkatoon nekkatu fa. Loolu lépp nag ñu def ko pour naam organiser fa jeux yi, waaye bàyyil ko ndono ndawu Sénégal ak sportifu Sénégal. Beneen bi tam mooy wàllu équipe bi nga xam ni ñu ngi koy mettre en place, ñi nga xam ni ñoo war a jàpp ci liggéey bi, muy partenariat yu ñu war a seq, ñi ñu war a recruter sur le marché. Loolu lépp ñu ngi rawatina bi nga xam ni dañu am benn kuréel gu ñu tudd Alliance Jokko, muy kuréel gu ñu bokk ak waa France. Paris 2024 di organiser wu Paris 2024, ñun ñuy organiser 2026. Ñu teg benn kuréel boo xam moo tax lépp luy partenaire français bu ñu bëgg a jàppale foofu ngay ñëw.
Kon Fama.
Jërëjëf Malal.
Li ma la dénk nag, na nga am ngoru sàmm ko ba suba nga delloo ma ko dama la ko joxe tey.
Incha Allah.
Ok.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, Direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay ñu ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndox du bàyyi yoonam gi ñuy wax ko ko weddi xoolal ci Modou Lo. Combat bi woon démb diggam ak Ama Baldé, yéenekaay yu bari ñu xëyandool ci la ñu xëy, bokk ci ñoom Record. Yéenekaay mi ñuy wax ne roi des arènes mooy Modou Lo, tey la ko gën a doon. Ñi koy xalaata doon nañu tekki seeni jaaji, ndax buur bi faatoogul, jegewul sax kuy jeexal, te wane na ko démb ci arène nationale ba ne ci lu matul minute, maanaam ci 52 secondes ci la Modou Lo corrigé Ama Baldé. Journal bi boole ko ki photo yu Modou Lo jàppee Ama Baldé, sëggal ko, di ko yónnee ay parrainage, maanaam ay kurpañ yu wex xatt tàng jër, boole kook takarnaase, di ko nokk sa ko rokkas ba sëll bu ndaw ne sëlañ def quatre appuis. Arbitre ya dem mbaar xooli VAR, ca la ñu jox Modou Lo ndam li. Bés bi le jour nañu Lo écrasé na Ama ba far ko rasé wat ko. Parrainage yam ko doon jox, mu di kurpañ yam ko doon dóor ak yam ko doon rokkas ba mu ko sëggalee, bés bi le jour nee nañu toll na ci 22 kurpañ, 22 coups. Sunu lamb bind ne Modou Lo téye waat na couronam ba mu dëgër. Lambi démbam ji, sunu lamb nee nañu mooy lambam ju njëkk ci arène nationale bi. Le Quotidien nañu sëll bu ndaw lap na ci ndox mi, Ama noyé dans l'eau. L'Observateur feelu ko di ñu xamal ci xët mu njëkk ne l'eau, maanaam Modou, inodore, incolore ba nuppi ànd ak 100 saveur, ndax Ama Baldé dafa ñëw ci lamb ji geetaru ba dëgër, lu ne mu takk ko, lu ne mu laal ko, lu ne mu diwoo ko, lu ne mu sottee ko ko. Modou Lo moom ñëw may ko simple bi, takkul gàllaaj gu ñuy gis, jàkkaarloo ak Ama Baldé, rokkos koy kurpañ ba mu def kat appi. Khalifa Mohamed Traoré di préparateur mental ni ñu ci L'Observateur li Modou indi démb, ñi ci lamb ji ak sëriñ yi ci lamb yi war nañ cee jànge. Zallo di mbër mu sippi di ñu wax ci L'Observateur njuumte yi Ama Baldé def ba tax mu ñàkk combat bi, ki ko ko xañ di Xarañ Lo, Les Échos nee nañu tey la gën a xarañ. La Sénégal nañu ci 50 secondes ci la Modou Lo joxe Ama Baldé ab toroxalam. Source A nañu duma na ko, delloo ko palaasam, jëlaat koronam tëyi ci lu matul minute. Yéenekaay bi nañu Modou Lo moo aay ci mbëri Pikine yi, TFM moo aay ci lamb. L'Observateur moo ko bind ba dolli ñu ci ne couverture royale la télévision Futurs Médias def ci combat royal bi woon démb. Bërkaati démb, décret bi président de la République def ci Sénat, Commission électorale nationale autonome wàcce fa ña fa ne woon, teg fa ñeneen. Dogal baak décret ba mooy mbambu ba léegi. Li ko waral, Walf Quotidien nee nañu mooy dafa am ay rëq-rëq yuñ ca nemmee ko, ndax ca ñañu fal da ci am ñoo xam ne nee nañu dañoo amee ak péete ci wàllu politique, am na ci ñu def cumul de mandat. Docteur Mbaye Cissé di chercheur spécialiste en études de droit comparé ne ñu ci Source A Macky Sall mi ko def xëtt na protocole additionnel bu CEDEAO. Journal Tribune nañu décret bu Macky Sall bi scandale, ndax Abdoulaye Sylla ma ñu fa tabb dafa bokk ci membre yu Conseil constitutionnel yi. Bougane Gueye Dany borom Gëm sa bopp duñu xamal ci yéenekaay bi ne décret bi légalu, ndax mënut a démissionné ca Conseil constitutionnel sans mu defe ko ni ko yoon santaane. Ci le mandat moom Bougane Gueye Dany mu fay jug ci rëq-rëq yi am ci nomination yi président Macky Sall def, bay sàkku na ci juriste yi ñu génn gindi askan wi, leeral la leen ci lënt-lënt yi am ci décret bi. Journal lay fa moom décret polémique la ko tudde, ku lakk mburu tudd ab dëkk. Reporté gi ñuy wax ci élection présidentielle yi, Point Actu mi ngi laaj bu amoon tey ji njariñal kan lay doon, ndax bu Macky Sall lay doon, moom mi tànn Amadou Ba def ko candidat Benno Bokk Yaakaar, am ñu koy dingat ak a contesté ci ak langam, ndax njariñu Ousmane Sonko lay doon, moom mi ñu tëj ba pare rajo ko ci liste électorale yi, wala ndax njariñul Karim Wade lay doon, moom mi ci alamaanu 138 milliards yi. Rassemblement pour la vérité, dëgg mu wóor, di parti Pape Modou Fall bi, Point Actu nee nañu ñoo ngi mel ni fitt gu mbër sànni ci parrainage yi. Ñoo ngi wane seen bopp bu baax a baax ca diwaanu Bawal, ndax dajale nañ fa candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba parrainage yu toll ci 24 250, te nee nañu loolee ab téeñ la rek, ndax seen yéene mooy yegg ci 50 000 parrain. Source A mel ne ku naan ñu waa kër Macky Sall yi seen yaram dafa tàng jëri ci wutum parrainage. Firnde li, journal bi nañu mooy ca Kaffrine, député bu Koungheul bii di honorable député Fanta Sall dajale na fa lu toll ci 7790 parrainage, teg ko ci loxoy coordonnateur collecte parrainage bu Benno Bokk Yaakaar ca Kaffrine di ministre Abdoulaye Seydou Sow. Ministre Cheikh Oumar Anne ci lii quotidien, journal bi nañu école morte gi yenn jàngalekat yi di woote ca lay wax. Ci communiqué bu mu def, moom ministre éducation nationale mi ngi ko fay ñaawlu, boole cekki di dànkaafu ñi ko bëgg a def. Vox Populi nañu waa SAEMS ak waa CUSEMS yi woote journée école morte ci talaata ji ñoo ko tax di wax. Journal bi bind ne ministre éducation nationale pare na ngir jàmmaarloo ak gréviste yi. Mbëkk mi di Barça wala Barsaq, Libération xëy na dañu xibaar musiba meneen bu ci amati. Gile yoon yéenekaay bi nee nañu ci waaxi gànnaar yi la, ci géejug Nouadhibou gi, gaal loo ci gu jóge woon Sénégal doon dem Espagne, yeboon ay migrants, gaal ga mu mbëkk benn xeer xar, 13 nit faatu ca, am na ci lu mat 50 yoo xam ne ba léegi kenn gisu leen.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, Direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye mi ñu jàngal li yéen kay xëy tey. Ñu dikk ak yéen ci ponk bu mujj xibaar yi. Ponk bu mujj bi nag gis-gis la, ñuy fas yéene waxtaanee mbëkk mi ak jéey yi nga xamante ni moo ci am saa su ne. Ci bu mu jokkoo bi ñu andi ceek Badara Ndiaye. Ñu ngi lay nuyu, sëñ Ndiaye.
Asalaamaaleykum, ñu ngi lay fay.
Yaay directeur ONG Jadem, sa xam-xam màcc ci wàllu migration. Ci beneen wàll gi, Adama Mbengue lañ ci àndal. Sëñ Mbengue, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo lay fay, soxna Fama.
Président ONG Action pour les droits humains et l'amitié, sa xam-xam màcc tamit ci wàllum migration. Ñu tàmbalee ak ki nga xamante ni moo di Badara Ndiaye. Gis nañ lu yàggul dara, Espagne jëlee nañ fa lu mat 30 migrants ci ay doomu Sénégal, indi leen ñu li ñuy wax naan dañ leen a refoulé waat ci réew mi. Mais buñ leen refoulé te amul accompagnement, amul financement buñ leen di jàppale, est-ce que bu ëllëgee xale yi bu ñu gisaatee gaal duñ ko yéeg, duñ ci yéeg?
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi ñaanal ñi nga xam ne dañoo génn àddina ñoom ñëpp, di jaale seeni mbokk. Yàlla na Yàlla xare àjjana. Waaw, xam nga ñi nga xam ne dañ leen refoulé ak ñi nga xam ne dañ leen di waaj a refoulé, boo leen dellu si ci biir dëkk bi te amuñu leen li nga amuñu lu ñu jàpp la leen taxoon a dem ba tey des fi. Mais bu ñu gisee yoon, dañuy beneen yoon mën nañ fee jéem a jaar pour daal di delluwaat. Mais bu boobaa li nga xam ne mooy xalaat bi mooy lan lañ war a defal ñi nga xam ne ñooy ndaw yi, parce que dëkk boo xam ni genn wàllu population bi 19 at la ñu am, booy defar da ngay defar pour xale yi. Bu ko defee nga wàññi li nga xam ne mooy jafe-jafe yi, ndax di jaar ci yoon yi nga xam ne bakkan mën na cee des, loolu mën a wàññeeku. Waaw, loolu nag nekk na loo xam ne lu am solo la, mais Am na ay accord yoo xam ne day am ci diggante ay dëkk ak ay dëkk. Xawma diggante Sénégal ak Espagne, xale yi nga xam ne dañ leen a dellu si, est-ce que am na accord bu ne dinañ jox Sénégal xaalis am déet? Loolu amaguma ci benn firnde. Waaye am na ay xale yoo xam ni gis nañ leen ñu ñëw ci yeneen programme nag ci at yii ci gannaaw yooyu daan na am ay programme. Gis naa aussi ay programme yoo xam ni association yi nañuy jàppale ñi nga xam ne dañoo demoon yegguñu, ak ñoo xam ne ñoo dem des ci diggante bi, ñu leen doon jàppale. Waaye loolu nag nekk na question boo xam ne bu am solo la.
Alors kii Adama Mbengue, on a vu que ni par exemple bu ñu jëlee ñi nga xamante ne ñooy voyage di jaaree ci Nicaragua bi, par exemple bu ñuy voyager à l'aéroport dañuy gis seen billet, seen passeport. Par exemple en général dañuy voyager ak RAM, muy Royal Air Maroc. Donc li ñuy voyager da ngay gis des fois billet bi aller kese la. Donc mu mel ni l'État est au courant de ce qui se passe, mais bëgguñu peut-être freiner ko ou bien manque de volonté la. Nan nga gisee pataaralu nguur gi dans tout ça?
Waaw, loolu yàgg nañ ko dénoncer te nekkul léegi rek dañ ko door di dénoncer. Boo leen rappelé wu, en 2018 dafa woon ay enquêtes yu nga xamante moom lañ defoon ci 2018 yooyu noonu ba ñu publier ko, sur la situation des jeunes lañ ko jagleloon dans l'ensemble. Ci enquête yooyu noonu, lu ñu waxoon moom mooy 75% des jeunes qui ont été enquêtés veulent quitter le pays dès qu'ils en ont les moyens. Loolu lu muy firndeel mooy lan? Mooy ci ñeent ndaw, ñett yi dañu bëgg a génn dëkk bi, que ça soit de manière régulière comme irrégulière. Te ci ñett yooyu noonu, boo ñu ko poussé 1.2 yi dafa nekk ay jeunes yoo xamante ni am nañ seen master 2 ba pare. Te loolu am yeneen chiffres yoo xamante ni muy si suñu Agence nationale de statistique et de démographie ñëw firndeel ko. Si jamono yooyu, lu ñu doon wax moom mooy chaque année il y a 300 000 jeunes qui frappent à la porte de l'emploi. Te si 300 000 jeunes yooyu noonu, 30 000 yi rek la ñu mën a jël si secteur public comme privé. Ñeneen ñëpp ñu si des, soit dañuy toog seen koñ ban jaaxle, wala ñenn ñi jàpp ni bu ñu defee politique mooy benn ascenseur bu gaaw pour ñu tekki, wala ñeneen ñi seen waa kër bu ñu leen mënee jàppale, soit dañuy ñëw jàll de manière régulière, mooy Nicaragua bu nga wax noonu, parce que en réalité Nicaragua de manière régulière la. Maintenant boo jógee ci Nicaragua nag, foofu mooy irrégulière. Parce que am na ay dëkk yoo xamante ne dañoo signé ak Sénégal ba nga xamante ne yow soxlawoo nga am visa, lu ngay soxla rek mooy invitation wala yenn papier yoo xamante moo lay permettre pour nga dem fa. Maintenant pour ñëwaat si lu ma doon wax noonu, analyse boobu, loolu ba ñu ko defee nag ba pare alerter par rapport ak situation wu dëkk bi, par rapport ak raréfaction des ressources, par rapport ak accords yi nga xamante ne ñoo ngi koy si kii, moo tax jeunes yi amatuñu espoir en réalité. Te si espoir boobu noonu, lu koy firndeel moom mooy yenn chiffres rek yu may ñëwaat. Chiffres yooyu moom mooy wane ni que 30 000, plus de 30 000 personnes ñoom ñoo ñëw arrivé feneen di Espagne, îles Canaries. Loolu mooy de janvier 2023 au mois d'octobre, fin octobre. Alors qu'en 2022 il y avait que 15 000 rek ñoom ñoo fa ñëwoon, 15 000 diggante janvier ba décembre. Te si octobre 2023 rek ñooñu jàpp ni 13 000 arrivé am na fa, plus de 13 000, te lu ëpp 60 % c'est des Sénégalais. Donc yooyu noonu yëpp.
90 % sax la ñu wax finalement.
Non, c'est-à-dire xam nga chiffres yi dafa évoluer. La dernière fois bu ñu njëkkoon wax plus de 90 %, te man chiffres yu may wax ni c'est des chiffres officiels yu nga xamante ni ñu nekk foofu noonu ñoom ñoo ko dénombré, am plus de OIM, c'est-à-dire loolu dalee mois de janvier ba fu may wax ak yow nii, maanaam ba démb, le chiffre yi ñuy génn, maanaam plus de 60 % la ñu wax des Sénégalais ñu nga xamante ni boo ñu eggee déclaré nañ ni que c'est des Sénégalais. Loolu nag lu muy tekki moom mooy lenn, mooy lu nga xamante ni dégguñu ci benn autorité mu wax ci. Dafay mel ni amuñu ministre de la jeunesse, dafay mel ni daal ñoom jeunes yi ni ñuy demee xëy na daf leen arrangé. D'ailleurs ces migrants là bu ñu ñibbisee, pour ñëwaat ci lu nga wax léegi nii, bu ñu ñibbisee, mais dañuy am d'énormes difficultés. Difficultés yooyu noonu ñuy am noonu, li ci mën a wax mooy récemment lu ñu jàppoon rek mooy ay Sénégalais yu nga xamante dañoo bloqué woon Niger te ñu ñëwaat fi, ñu ci bëri delluwaat nañ, parce que y a des organisations en réalité yu nga xamante ni xaw ma ndax dañ koy tey wala tey ñu ko, mais de manière dañuy ñëw pousser les jeunes à migrer. Pourquoi? Parce que dañ la naan yow bu nekkee da nga migrer ji, boo ñëwee on va t'accompagner. Accompagnement boobu noonu, normalement ay matériaux lañ la war a jox, matériaux yoo xamante ni nañ ko évaluer selon dëkk bu nga dem wala fu nga xamante ni foofu nga bloqué. Ñu may wax noonu ñu bloqué woon Niger, accompagner nañ leen à hauteur de presque 1000 euros, maanaam presque 650 000 francs.
Au lieu ñu jox leen ko par matériel, lu ñoom lu ñu mën a jot moom mooy xaalis. Ñenn ñi xaalis boobu noonu la ñu jëlaat yoon bi. Donc ils vont se dire: naa jëlaat yoon bi, bu ma réussir baax na, bu ma réussir bu ma ñëwaatee ñu accompagner. Te beneen tamit bu ñu war a dénoncer mooy lenn. Récemment dañoo gis ni que ñaari ministre de l'intérieur, mooy bu Espagne ak bu Sénégal, tasante woon nañ fi, nekkoon di waxtaan. Te si seen waxtaan yooyu noonu am na lu nga xamante ni découlé na fa. Maanaam Espagne ñu mu souhaité moom mooy déploiement fii ci Sénégal d'une soixantaine de militaires, yokkaat ci cinq bateaux ak benn hélicoptère. Loolu nag luñ koy fàttali rek mooy lenn: gis nga nit mënoo doxee ak benn tànk. Restriction bi am na solo lool, mais beneen bi moom mooy nan ngay def ba sa ndaw yi am espoir ñu téye leen fii nii. Loolu nag moom mooy lu nga xamante ni loolu la ñu war a laaj. Te loolu yëpp rencontre yi bëri na fi, xalaat yi bëri na fi, te malheureusement on voit qu'il y a benn manque de volonté manifeste pour mën a résoudre problème bii nii. En réalité.
D'accord Adama. Alors mu ñëwaat ci yow Badara Ndiaye. Gis nañ ni par exemple Sénégal zone de départ la, mais bëri na ci ay gaal yoo xamante ni marine marocaine moo leen di intercepté. Qu'est-ce que l'État du Sénégal, lan la war a def ak Maroc ngir ñu mën a stopper li nga xamante ni mi ngi am saa su ne? Ban taxawaay la royaume du Maroc war a am diggam ak Sénégal?
Xam nga dafa am loo xam ni moom laa war a bëgg a mottali sax mu ànd ak laaj bu njëkk bi. Xam nga ki jóg di dem di demal boppam ute na ak koo xam ne dafay dem mais que dañ ko yóbbu, jox ko ay kayit yoo xam ne c'est de faux papier pour mu mën a dem. Loolu am na. Donc ñooñu nga xam ne ñooy trafiquants yi, ñoom ñooy problème bi. Du ñi nga xam ne ñooy tukki. Li nga xam ne moo am tey ci jamono bi, mais amoon na avant. Am na ñoo xam ne dëkk boobu nga wax foofu lañ doon jaar pour dem Équateur. Bu ñu jógee Équateur wàcc dem Brésil. Yoon boobu dafa am loo xam moo ko fàtte, parce que nit ki nga xam ne mën na génn dem tukki, am droit tukki, yor ay kayitam tukki, kooku amul benn problème. Mais bu fekkee ne dañ koo yóbbu pour nax ko, pour jàllale ko foo xam ne du yoon, ba pare liggéey ci kawam, loolu mooy li nga xam ne moo dul yoon. Léegi nag affaire bi dafa weesu sax Maroc, parce que am na ñoo xam ne dañuy jóge fii Sénégal dem directement jaar Maroc, mais am na ñoo xam ne yeneen dëkk la ñuy jaar. Ñu gis nañu yeneen itinéraire yoo xam ne moom la ñuy jaar, parce que da ngay combiner itinéraire boo xam ne ci suuf la ak itinéraire boo xam ne ci kaw la. Donc pour mën a jaar foofu daal di dem. Am na beneen yoon sax boo xam ni ñu ngi koy utiliser, boo xam ni da ngay contourner difficulté bi. Léegi sénégalais am na droit dem Maroc dugg fa, bu yoree ay kayitam ak li nga xam ne moom lañ ko laaj. Mais trafiquants yi nga xam ne ñoo ciy dund, loolu mooy li nga xam ne mooy problème bi. Donc suñu accord ak Maroc warul nekk nañ réduire sénégalais yi seen capacité wu dem ak seen droit wu dem, parce que nit ki bu fekkee ne am na sañ-sañu jógee dëkkam dem beneen dëkk yor ay kayit yu normal, alhamdulilah, amul benn problème. Mais bu fekkee ne ay trafiquants ñoo nekk ci ginnaaw, trafiquants yi lañu war a lijjanti, bloqué leen ba nga xam ne ñoom du ñu mën a jël xale yi ba seen bakkan di nekk ci benn côté. Beneen affaire boo xam ne daf ci nekk mooy Frontex bi. Am na sax ay textes yoo xam ni à part Espagne ñu wax nii, mais Union européenne ak Sénégal am nañu ay discussions yu yàgg yoo xam ne mois de septembre bii di ñëw war nañ ci am sax ñoom seen biir ay waxtaan. Léegi dafa am loo xam ni waruñu koo méngale. Man ma jógee fii di dem Maroc di seet sama njaboot ak ki nga xam ne day dem Maroc pour dem immigré ji. Dem nañu ba léegi tukki, dañuy defe ne tukki mooy dem immigré ji, mais tukki dem seeti sa mbokk sax léegi dañ koo fexe ba dañ koo defatul droit, dañ lay bloqué pour nga mën a dem tukki. Donc loolu mooy li nga xam ne am na nekk na problème boo xam ne problème bu am solo la. Nit ñi bu ñu boo fàttee benn yoon rek ñu jaar benn yoon. Gis nga li ma lay wax nii, Maroc boobu lañ doon jaar Casablanca, Casablanca nga dem Quito, Quito moo nga wàcc daal di continuer dem. Mais am na yeneen yoon yoo xam ne ñu fay jaar, boo ko fàttee ñu jaar ci yoon bi. Mais problème bi mooy trafiquants yi nga xam ne ñooy dund tey ci kaw xale yi ak seeni bakkan di ko ci teg. Foofu la enjeu bi nekk. Est-ce que ñooñu loolu am na ay trafiquants yoo xam ne kooku am na ci loo xam ne lu bari nit ñi gis nañ ko, mën nañu xool loolu, mën ci def liggéey boo xam ne am solo la. Mais li ëpp solo mooy avant ngay réprimer ñi nga xam ne trafiquants yi lañu, mais qu'est-ce lan lañu war a def ci suñu biir dëkk? Lan lañu war a def suñu diggante ak Mauritanie? Parce que suñu diggante ak Mauritanie am na ñoo xam ne day jaar fii, jaar ci suuf, dem ba Pour yegg. Loolu aussi nekk na loo xam ni yoon la, mais am na ñoo xam ni dañu koy contourner, dañuy contourner fii, du ñu jaar vol bi directement dem Maroc, mais mun nga jaar ci ginnaaw, mun nga jaar fii dem beneen dëkk boo xam ne Afrique de l'Ouest la, ba pare jël sa vol dem. Donc loolu nekk na loo xam ni dafa nekk trafic boo xam ni moo am tey, mais moo am ci ay Dubaï, am ay Arabie Saoudite, am ci dëkk yooyu yëpp am ci. Am na yeneen compagnie aérienne yoo xam ne yu mag la, yoo xam ne fa la nit ñi di jaar. Donc réflexion bi nañu loolu, trafic bi ak traite des migrants bi ñu boole ko ci. Mais lan la ñu war a def ci suñu biir dëkk ba li nga xam ne mooy pousse xale yi ñuy dem? Te loolu dama ci gis loo xam ne lu bees la, xam loolu rek laay jeexalee. Dama gis léegi migration de famille. Kër goo xam ne lëm papa, yaay, doom ak seen soxna ñëpp daal di génn dem. Loolu mosuma ko woon a gis man ci analyse yi nga xam ne gis xool naa ko bu baax a baax depuis 2006 ba léegi. Loolu mosuma ko gis. Ñaareel bi mooy man gëmatuma ni sensibilisation am na njariñ. Sensibilisation ñëw naan xale yi bu leen dem, parce que xam nga lu tax loolu? Nit ñi dañoo teel a nekk mukalaf. Xale yi bu ñu amee 16 ans, seen xel day nekk xelu mukalaf. Xale yi nga xam ne ñu ngi am 16 ans, ñu ngi football ci ay équipe nationale, dem di jouer ji au niveau international.
D'accord.
Du mën, voilà, loolu nag vraiment bokk na ci loo xam ne war nañ ko ci boole.
Am na solo, jërëjëf Badara Ndiaye. Malheureusement temps bi moo ñu xoj. Ñu ngi lay jaajëfal lu baax. Dañuy jeexalee ak Adama Mbengue. Adama, ñu jeexalee rek peut-être ak li Badara junju léegi, mooy ñi nga xamante ni ñoo organiser voyage yi, te ñaari ces gens-là ils duñu leen duñu inquiété wu. Tu as l'impression que sax day am ay complicité au plus haut sommet, parce que depuis lors on voit un gouvernement qui est aphone, ba léegi waxul ci affaire bi.
Waaw, xam nga lu ñuy wooyee sur ces questions là dafa am ñaar yu am, lu ñuy wooyee trafic illicite de migrants et la traite des personnes, mooy ñaari daan yoo xamante ni suñu législation mettre na ko en vigueur, que ça soit fii nii muy la loi 2005 06 nga xamante ne xaw càmbaroon nañ ko woon en 2019, mais lu weesu loolu tamit yeneen convention yi nga xamante ne am na, muy Global Compact sur la migration ak Global Compact sur les réfugiés. Maintenant yooyu yëpp kii nañ ko, mooy lu ma doon wax sànq, c'est-à-dire nekkul rek partie restriction bi. D'ailleurs sax am na ay efforts yoo xamante ni Union européenne def na ko ak suñu dëkk, mooy benn accord de partenariat conjoint boo xamante ni le 4 août lañ ko teg fii nii, muy ñu dénommé ko partenariat opérationnel conjoint bu nga xamante ni moo ñu tolloog ci 9 millions d'euros pour une durée de 3 ans. Mais gis nga restriction yooyu noonu yëpp, tant que yaa ngi koy def te xooloo beneen pàcc bi, mooy nu ngay def ba téye ndaw yi foofu, c'est équivaut à zéro. D'ailleurs restriction boobu noonu, ça ne date pas d'aujourd'hui, depuis 2005 la ba léegi nii. Si Frontex muy fonds yi ñu si dugal yëpp de 2005 à nos jours, nga xam dépassé na 200 milliards de francs CFA, ba léegi nii gisuñu si ay comment ça s'appelle ko ay résultats. Maintenant booy def benn stratégie nga koy def tout le temps musul réussir, mais da nga war a delluwaat ginnaaw, xoolaat bu baax ñan ñooy mbëkki ji. Xam nañ leen, c'est des jeunes. Mais jeunes yi, bu nekkee yow da nga am benn malade muy moo feebar, nga war ko yóbbu hôpital, au lieu nga yóbbu ko hôpital, yóbbuwoo ko, nga yóbbu ñeneen, mais doo mën a am saafara ji. Plaie bu nekkee nii nga ne lii du plaie, ngay nëbb sa bët, tant que gisoo pour jéem ko saafara, doo ko mës a saafara. C'est les jeunes qui migrent. Lu tax ñuy migrer, ñëpp xam nañ ko. Loolu nag la ñu war a bàyyi lenn muy saupoudrage bu am, saupoudrage d'abord de la part de l'Union européenne qui ne nous respecte pas, respecté wuñu, te ñun tamit amuñu fulla ak ngor boo xamante ni du ñu wane ni que Union européenne respecté wuñu. Récemment def nañ fi benn dialogue boo xamante ni Union européenne moo ñu si ñëw ñëwaat ne benn aide au développement, soutien aux jeunes, nga xamante ni ñooñu ko chiffré si, comment dirais-je, ñooñu ko chiffré si ay milliards encore une fois, yu nga xamante ni 6,6 milliards de francs CFA la boo xam ñooñu ko jagleel ndaw yi. Est-ce que ndaw yi boo génnee si biti gis nañ xaalis boobu noonu? Loolu la ñu war a xoolaat. Càmbar non seulement de 2005 à nos jours xaalis bi si dugal, mais yeneen xaalis boo xamante ne ñoo ngi koy dugal di def saupoudrage. Fenn rek laay terminer. Wala ñaar, mooy saupoudrage beneen bu amoon boo xamante ni dañoo defoon fene Grand Théâtre, invité ndaw yu bëri, ne leen andi leen seen CV si conduite benn direction muy ANPEJ, nga xamante ni ndaw yu bëri joxe nañ seen CV. Loolu nan la mujjee? Ñaata Lañ ci jël?
Amul suivi.
Nan la mujjee? Donc il faut ñu arrêter trop de parole bu ñuy def.
D'accord.
Les jeunes lenn rek la ñu mën soxla, te loolu moo mën a régler migration bi, muy action. Loolu rek la ñu soxla.
D'accord, jërëjëf.
Que ça soit conseil yu ñu créé ak yeneen ak yeneen, amul benn njëriñ.
Merci beaucoup.
Encore une fois, on invite le ministre de la jeunesse mu ñëw xoolaat mbir bi, Ñëw compatir par rapport à ces disparus là.
Le président même, le président kay lañ ci war a wax fi mu nekk nii. Yaakaar naa le président actuellement war na mën a taxaw wax ci mbir yi, ndax doy na waar, xale yaa ngi faatu saa su ne. Yadama Mbengue, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Waxtu wee ñu xocc, ñu ngi gërëm yéen ñi àndoon nag ñun ci seen rajo Futurs Médias. Xibaar yi ne woon Fama Dione ci kàddu gi, di jaajëfal bu baax équipe technique bi, Abdoulaye Diop ci technique bi, ki nga xamante ni moo di Matar Samb assuré digital bi, production Alioune Ba, di gërëm bu baax Awa Mbaye chef.